Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alladina isa asabatu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mbokk yi si lislaam, iman, ihsan, ahlu lislaam, ahlu fayda, ñu ngi leen di ziyaara, di leen di jaale li nga xam ne moom lañ bokk ñàkk tey, muy Cheikh Ibrahima Fall, nekk Baye Fall awal, xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Fall sëkkoo si waay baay moo dëddu àdduna tey, muy Cheikh Baye Fall awal moo gaañu tey. Nekk ku xam kuy waajuram rek doo laajte mooy kan, ndax lépp lu nekkoon ci waajuram bu tëdd moom Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mu ci moom, baax ga, tabe ga, bëgg yàlla ga, dëggu, rafet jikko, bëgg yàlla, bëgg Baay Ñas ba jeex tàkk ci moom, moo dëddu àdduna tey sa Mbuur. Incha allah dañ ko rob fii si Madina, incha allah bu julli tàkkusaan. Yal na yàlla yërëm ko, yal na yàlla dëkkale ko Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, yal na yàlla dëkkale ko Cheikh Tidiane, dëkkale ko Baay Ñas. Ñu leen koy jaal mbooleem fu mbokk taalibe nekk rek, ñu leen ko jaal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.